Ne moom yow yaay kan? Ousmane Sonko mooy koo xamante ne Olof dafay wax ne waa ji ak gaañi nañu jàpp waa ji. Ousmane Sonko ak gaañi, toujours Ousmane Sonko dafa bëgg am dëgg. Ousmane Sonko ak magistrat yi, Ousmane Sonko am dëgg. Ousmane Sonko ak opposition bi, Ousmane Sonko am dëgg. Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Ousmane Sonko am dëgg. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko am dëgg. Ousmane Sonko ak société civile, Ousmane Sonko moo am dëgg. Ousmane Sonko ak yenn militant Pastef yi nga xamante ne sax xëy na ni ñuy doxalee peut-être neexu ko sax, Ousmane Sonko am dëgg. Léegi may laaj ndax sénégalais yi loolu mën na nekk, Ousmane Sonko ak kilifa diine yi nga xamante ne kii Ousmane Sonko am dëgg.
Donc da nga jàpp ne loolu mënta nekk.
Mënul nekk. Mënul nekk. Parce que Ousmane Sonko moo ñëpp moom chaque jour mënul am dëgg. Kon dama gëm ne problème mu Sénégal su yàgg naa ko wax bi Pastef nekk opposition, Sénégal neex na lool waaye Sonko ko yàq. Bu du woon Sonko, Sénégal dina gën a neex.
Mbaatu.
Sénégal neex na lool, réew mu neex la, Sonko rek ko yàq. Tey ma wax la li tax ma wax la lool.
Li tax nga wax ne moo ko yàq.
Bi soo Pastef nekkee opposition, Sonko saa bu amee procès ak Mame Mbaye Niang wala moom ak Adji Sarr, ñun ñi nga xamante ne dañ daan dawal scooter dinañ xëy préfet bind arrêté ne scooter yi dootuñu daw ci journée bi de 5 heures du matin à 22 heures wala 23 heures. Problème boobu kan la woon? Du Ousmane Sonko? Wala Ousmane Sonko saa bu amee problème nguuru Macky Sall, problème bi moo dina am lu mu coûté Sénégalais yi. Ousmane Sonko bi mu amee problème mu Adji Sarr, am na ñoo xamante ne perte nañ ci seen liggéey ci Auchan yi. Ousmane Sonko bi mu amee problème ak Adji ak Mame Mbaye Niang, am na ñoo xamante ne perte nañ ci seen liggéey ci Total. Ousmane Sonko bi mu amee problème Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, am na ñoo xamante ne perte nañ ci seen doom. Ousmane Sonko bi mu amee problème Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr, am na si ñoo xamante ne perte nañ ci seen cër. Léegi ndax li ma wax nii yëpp dafa mën a nekk ñooñu noonu ñëpp am problème ak benn nit ba pare ñu ne ñoo toujours nit kooku dañ koy tooñ. Ousmane Sonko ñëwaat tey nekk deuxième personnalité de l'exécutif. Man duma loolu. Tanor mii du ko, yow doo ko. Deuxième personnalité de l'exécutif, bu ñu waxee président de la République, premier ministre la ñu ciy teg. Léegi premier ministre bu jooyee, man lan laa war a ndax kuy jooy dina nax kuy jooy? Man damay jooy bëgg nax Ousmane Sonko moom mii premier ministre nga xamante ne sama rongoñ ci moom laay xaar mu feral ma ko. Ousmane Sonko bëgg jàkkaarloog man sénégalais bi di ma jooy mu bëgg ko nax. Ousmane Sonko na bàyyi jooy te liggéey. Mënuñu la fal jox ko jox la lépp, booy génn sécurité bu doy moo lay topp. Balaa ngay lekk dinañ ko saytu, balaa ngay tëdd dinañ ko saytu, balaa ngay wax sax di nga ñëw ñu tegal la chaise, tegal la lépp ba pare ngay jooy. Man mii aw ma loolu, bu ma génnee damay dox, bu may kii aw ma oto, aw ma dara, ba pare man jooyuma, moom muy jooy. Xanaa kooku dama koo gën a dëgër? Gënuma koo dëgër. Ousmane Sonko na bàyyi jooy te xam ne moom moo ñu waxoon ne mën na problème, mën na ci problème mu sénégalais yi dara. Ousmane Sonko moo ñu waxoon ne pétrole bii sénégalais yi am, Macky Sall moo ko jëfandikoo wul ni mu ko war a jëfandikoo. Ni mu ko war a jëfandikoo, bés bu ko jëfandikoo noonu, yërëm leen yéen sénégalais, waxuma ñi doon liggéey, mais ñi liggéeyul sax dinañ am 150 000 francs par weer. Léegi kooku waxoon ñu loolu, Yàlla indi ko au pouvoir 2 mois mu lancé première baril pétrole am, am gaz am, am phosphate, am zircon, am fer Falémé, am lépp, ba pare bëgg jàkkaarloog man di jooy. Ousmane Sonko daal bàyyil jooy, li nga war a def mooy góorgóorlu nga liggéey te xam ne bi ñu la dugalee primature, bi ñu fa
Góorgóorlu te liggéey.
Bi ñu fa dugalee Aminata Touré mii jigéen jooyul. Primature, bu leen fàtte ne Aminata Touré jigéen la.
Bien sûr.
Jooyul. Primature foofu la ñu dugaloon ki nekkoon premier ministre jamono Ablaye Wade ba affaire bateau Joola bi ñi si ñàkkoon seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Kooku jooyul te ñooñu ay jigéen lañ. Yow ñu yóbbu la fa ngay góor ne léegi wax fii lu nekk di jàkkaarloo kii ñu naan borom fit la, borom nangam, ñu yóbbu la primature ngay jooy. Na bàyyi jooy te liggéey te xam ne ñun mu dañuy jooy te kii jooy mënul nax kuy jooy. Ñun mënuñu ko nax, moom moo ñu war a nax na di dem a góorgóorlu pour nax ñu.
Merci.
Waaw.
Merci beaucoup Aïcha Tanor. Moom Ousmane Sonko aussi daan na yëkkatiwaat yeneen ci ay kàddu, traité de la société civile de fumier. D'ailleurs ñoom ñëpp génn nañ daal di koy song bu baax a baax aussi. Ku ci mel ni Birahim Seck moom daal dinay jàpp ne Ousmane Sonko bu mu leen sippi échec am, ndaxte échec moo tax fu mu génn daanaka yëkkati ay kàddu yoo xam ne ni ku ko dégg daal sa gémmiñ.
Man de, bi fi Macky Sall di nekk, dama daan gis tout le temps ñii nii muy woowee fumier.
La société civile.
Di contester les décisions yi nga xam ni moom lañ daan jël pour empêcher leen ñoom ñu def manifestation. Ma gis les mêmes personnes ñoo daan xeex Pour di ni ñi nga xam ne moom la justice war a doxee ci réew mi des na, et ñoo doon xeex pour droit de l'homme exister. Waaye ñii tey ñoom la ñu mën a toog nii dañoo bon, di leen xas des noms de tous les oiseaux yi nga xam ne moo existé. Waa léegi dama bëgg a laaj rek Sénégalais yi, kan mooy problème bi finalement? C'est qui le problème? Pourquoi je le dis?
Du tax nga koy
Ousmane Sonko dañu doon wax ni le vrai problème du Sénégal, c'est Macky Sall. Mu ñu koy wax, di ñu ko wax, di ñu ko wax ni bis bu fi Macky Sall jógee, réew mi changé. Macky Sall jóge na fi, réew mi di gën a am problème. Mu ñëw nekk mi premier ministre ni ñu le vrai problème du Sénégal, c'est la justice. Toog ba mu neex ko, mu ne léegi le vrai problème du Sénégal, c'est qui? C'est la société civile. Waa léegi, est-ce que ñun dañu war a dëkk rek si le vrai problème mu mooy lii, le vrai problème mooy lii? Waa damay laaj ndax Soo nekkee maçon, ñu jox la plan, ni la kaay tabax ko, nga ni am nga capacité pour tabax ko, nga laaj ciment ñu jox la, nga laaj suuf ñu jox la, nga laaj ay manœuvre ñu jox la, nga laaj pelle ñu jox la, nga laaj pic ñu jox la.
Oui, maa ngi lay.
Ak ndox.
Waa ndaak nga jël suñu ciment gazé defar ko ba pare, lal sa basaani non mënumaa liggéey. Waa ndaak te yow nga ni aay nga. Waa ndaak, qu'est-ce que les gens doivent faire?
Dàq la rek.
Waa ndaak loolooy suñu problème nga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Sénégalais yi Da leen a laaj ni jox leen ma gouvernement bi ma defar ko, ñu jox ko.
demul de.
Bu ngeen ma joxul Assemblée nationale, du ma mën a liggéey, ñu jox ko. Falal leen ma Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, ñu fal ko. Sénégalais yi, lépp lu leen Ousmane Sonko laaj, jox nañ ko ko. Waaye Sénégalais yi, lépp lu ñu laaj Ousmane Sonko, Ousmane Sonko joxagu leen ko. Waaw, problème bii mënuñu ci toog ñu wax ci. Li ma si bëgg wax mooy ndax société civile bi de, man selon man, jàpp naa ni changé wu ñu yotaa ci seen posture d'alerte, ci seen posture d'inviter au gouvernement de respecter les citoyens. Et que en retour Sénégalais yi juguñu ci sagal wala ñuy jàppale wala ñu dimbali Ousmane Sonko si mu gouverner leen.
Est-ce que waratoon wane sax plus de respect envers eux?
Mais effectivement, surtout des personnes yoo xam ne ils se sont battus corps et âme.
Surtout Aliou
Alioune Tine nga xam ne ni gis naa ko fii mu bind benn du ñaar, xeexal Ousmane Sonko si injustice yi ñu koy tegal. Birahim Seck naka noonu, keneen ak keneen naka noonu. Finalement, le vrai problème du Sénégal, damay jëlaat les mots de Ousmane Sonko.
Tanor, nga baal Baal ma, nga baal ma, ma posé.
c'est Ousmane Sonko.
Bien sûr, demal.
Tanor, est-ce que du société civile bi ni ñu doxalee woon ci jamono Macky Sall envers Ousmane Sonko moo tax Ousmane Sonko ñëw au pouvoir joxu leen cër?
Loolu aussi peut-être.
Waaw, xam nga tamit posture société civile dañuy wax ni alerte la. Man Tanor, même su fekkee ni xëy na mën naa tooñ, société civile dafay jàpp ni àq ak yelleef bi ma waree, bi ñu ma war a jox ci sama réew, ñoom dañ koy défendre. C'est-à-dire société civile changé wul. Man dama gëm ni ñun bokk na ci société civile bi ñu am la, maanaam société civile bi gën a baax ci àdduna bi. Xam nga lu tax ma jàpp loolu? C'est-à-dire ñoom nekkuñu xaritu gouvernement, xaritu peuple bi lañ bëgg a nekk. Et de ce fait, li ñu bëgg mooy liberté d'expression mun am si réew bu mu mën a doon. Li ñu bëgg mooy règlement wu réew mi mun respecter charte yi nga xam ne moom la ñu signé à l'étranger. Li ñu bëgg mooy réew mi, nit ñi mu mun a am équilibre ba nga xamante ni nit ñi dinañ am liberté de leur pensée et de leur vécu quotidien. Loolu boo ko defee Macky Sall nekk fii, nga def ko Sonko nekk fii, nga def ko keneen kiy remplacer Sonko, yow yaa ngi sa ligne. Dafa am ñuy changer, c'est les acteurs politiques. Man dama gëm ni société civile bi, na mu daan xeexee ci Macky Sall, ni mu xeexee ci Ablaye Wade, noonu mu doon xeexee ci Abdou Diouf, nga xam ne seen jamono moo gënoon metti, noonu lañ xeexee ci Ousmane Sonko. Dafa am benn nit boo xamante ni moo changé, muy Ousmane Sonko. Il a changé casquette bi nga xam ne moom la yoroon, nga xam ne da doon victimiser wu tout le temps pour Sénégalais yi ñëw. Dafa bëgg a utiliser même outil pour jaxase Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñooy dëgg. Dañ leen di jaxase ak société civile, jaxase leen ak opposition, jaxase leen ak seen président, jaxase leen ak société bi en tant que tel, ba nga xam ni dañ naan gongo. Kon Ousmane Sonko, le fait que nekkul président de la République mooy suñu problème? Déedéet. C'est pas le fait que Ousmane Sonko nekkul président de la République mooy problème mu Sénégal, mais problème mu Sénégal mooy le fait que Ousmane Sonko nekk fi politicien. Le vrai problème du Sénégal, c'est le fait que ñu am parti Pastef, am Ousmane Sonko mu koy jiite, nekk premier ministre du Sénégal, nga xam ne Capacité bi Ousmane Sonko wax ci Sénégal, lenn kese la, mooy wax. Bu dee liggéey, mënu ko de. Bu dee changer suñu système bi, mënu ko de. Su dee defar suñu justice bi, mënu ko de. Il est incapable et il l'a montré de toutes pièces. Maintenant, il veut nous faire croire que le fait que mu nekk Ousmane Sonko nekkul président, am na président Bassirou Diomaye Faye mu nekk ci wetam kese mooy problème bi. Mais le vrai problème du Sénégal, je vous le dis encore une fois, ce n'est pas la société civile, mais c'est Ousmane Sonko lui-même. Et que les Sénégalais, c'est aujourd'hui qu'ils doivent juste comprendre une chose: ki la dikk añ, da ngay xool ndax ndékki bi mu la jox mat na ndékki. Te ndékki bi leen Ousmane Sonko jox mooy jox ngeen ko gouvernement, jox ngeen ko doole bi, jox ngeen ko justice, mais mënagul yotaa def ko ci Sénégal. Ndax Sénégal nag, bu dëgg dee dëgg rek, su Macky Sall ku fii dund di nga xam ne moo gën su Diomaye Faye. Te loolu nag, man damaa jàpp ni benn nit kese moo ko waral, mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo fekk Sénégal mu am ay kees, am xaalis, am nu muy liggéeyee, mu ne dañ koo falsifié. Ba tey jii FMI mënul liggéey ak Sénégal. Ba tey jii Banque mondiale mënul def yotaa ak Sénégal. Ñu ngi ñuy toog di ñu xool, di ñu xaal, ñu indil leen justificatif yi ba sànq ba tey. Au lieu gouvernement Ousmane Sonko liggéey ci joxe document bu am solo boobu FMI di leen laaj, duñ ko def. Ñu ngi topp ñi nga xam ne dénkuñu leen, di leen di tëj. Au lieu Ousmane Sonko mu xam ni tey jii on a besoin des entreprises fortes yoo xamante ni dañuy créer économie au sein du Sénégal, def ko, mi ngi nërmeel suñu ay entreprises ak a arrêté ay chantier. Au lieu mu wutal nit ñi liggéey, ñi jot a am liggéey ñu ngi leen di dàq te jël seeni militants di fa dugal. Waaye yii ñooy question yi nga xam ni Ousmane Sonko buggul Badara Gadiaga toog di ci wax, buggul Bachir Fofana toog di ci wax, buggul Abdou Nguer toog di ci wax, buggul keneen ak keneen toog di ci wax. Ku ciy wax dinañ la tëj. Waaw, fu ñuy jëm si autre si dëkk boo xamante ni dictature moom la ñuy def? Et j'ai bien compris, parce que dem na Assemblée nationale, nee na réew yiy dox mooy réewu dictature yi, Sénégal bokku ci. C'est tout ce que j'avais à dire.
Acha, merci Tanor. Acha Abdou, le premier ministre daal di xamle ne les gens de la société civile maanaam ay fumier lañ. Tamit ñoom dañoo jàpp ne daf leen manqué de respect. Coow li yëpp nag daal dinay ñëw gannaaw convocation Badara Gadiaga ak ña fa taxaw yëpp. Xam nga ne société civile bi yëpp daal dañuy yegg ñëw foofu, même mi ñëwul, yëkkati nañu ay kàddu pour soutenir ki nga xam ne ni moo di le chroniqueur.
Waaw, non, xam nga kàddu moom, kàddu bu yëkkati Ousmane Sonko yëkkati teg ko ci kaw deru nit, loolu jaaxaluma. Te dara aussi duma ci bett, te dara rëyul ci man. Ousmane Sonko dafa nekk opposition, mu ne Mamour Diallo un magistrat, mu ne Mamour Diallo est un lâche. Mamour Diallo ak waa këram nañ ma baal, waaye bu ñu bëggee wax mbir mi, Yonent sallallahu alayhi wasallam sax bu daan jàngale day jaar mbir mi, da koy wax ni mu doonee pour que nit ñi mën a xam. Ousmane Sonko moo ñëw ci opposition bi bi mu nekkee au pouvoir, même pas temps balaa temps de grâce am di jeex, dafa guñu sax 300 jours, mu génn toog ci benn jotaay boo xamante ne El Malick Ndiaye mi ngi toog ci côté droit am, mu ne opposition bi ay tapette lañu. Mu utiliser moo tapette boobu, mi ngi nekk premier ministre de la République. Mu ne opposition bi ay tapette lañ, benn lacrymogène la ñu diviser en quatre, sànni leen benn xaaj bi rek, ñoom ñëpp ñu soj. Bi mu koy wax, mi ngi nekk opposition, mi ngi nekk au pouvoir, nekk premier ministre de la République. Ousmane Sonko moom moo nekk premier ministre de la République tuddee opposition bi résidu. Ousmane Sonko bu nekkee premier ministre tuddee waat société civile fumier. Nañu xaar Ousmane Sonko kàddu bu gën a rëy boobu. Xam nga lu indi loolu ndaag? Nee naa la Pastef seen dundin moo leen neexul. Wax bi Youssou Ndour waxoon mooy dëgg, mooy am na ñoo xamante ne seen dundin moo leen neexul. Ousmane Sonko dafa nekk opposition di mer. Mais yow, attends, Ousmane Sonko kañ la Sénégalais yi gis gëjee gis Ousmane Sonko bu toog reetaan?
Doy na waar. Même barki démb ñu ngi ko doon laajte.
Kañ la dañ daan wax Macky Sall du reetaan, mais kañ la Ousmane Sonko gëj a reetaan, ñu gis Ousmane Sonko di reetaan? Ousmane Sonko saa boo ko gisee, yaa ngi gis ne kanam bi mi ngi saxaar. Olof dafay wax lu fees ci xol feeñ ci jëmm. Ousmane Sonko ni mu nekkee xolam dafa mel ni moo neexul. Yow nag mënoo ñu jiite, nekk premier ministre de la République, te sa xol du neex. Boo sa xol bu neexul, yow premier ministre, ñun suñu xol naka lay neexee? Ñun nag ñi ngi góorgóorlu, naaj bi tàng na, ñi ngi ciy dox te suñu xel a ngi neex. Taw bi mi ngi taw ci suñu kaw, suñu xol a ngi neex.
Yow naaj bi tàngul ci yow, climatiseur nga yor, escorte nga yor, doxoo ci naaj bi te sa xol neexul. Loolu yow du problème mu kenn, yow dañ koy bàyyeek yow ak sa problème. Mais ñun ñi ngi góorgóorlu ba ñun ñi nga xamante ne yàggoon nañ xam ne réew mii du dox tànk ñii ñoo fi nekk. Gëm naa ne tey lay gën a metti tànk ñii ñoo fi nekk. Képp ku am yaakaar ci Pastef ne dina changer dara ci sa dund, maa ngi lay ndokkeel ci yaakaar boobu. Li ma gëm nag mooy képp ku mën uti AirPod pour takk ko, na nga ko takk te xam ne di nga sonn nag wax ju bari.
Waaw, mbaadu AirPod yi ci lan la ci?
Gis nga, xam naa ne moom fenn la ñu nar a mujjee Sénégalais yi.
Muy fan?
Dem uti AirPod di déglu musique gu ñàkk yi, bàyyi Pastef te xam ne toujours dinañu sonal ak wax, duñu yóbbu fenn.
Day na waar.
Dama dégg ci Abdou Mbow, député nekk ci opposition bi, nekk Assemblée nationale, mu ne ñii bi ñu ñëwee ak léegi, même Thierno Alassane Sall su ma juumul dégg naa mu wax ne ñii dañu leb 10 200 milliards.
26.
10 200 milliards fii ak 2026, loolu 2 ans la, 2027, 2024, 2026. Macky Sall lépp 10 150 milliards ci 5 ans.
Ñoom ñu yóbbu ko ba 18 milliards.
Léegi Macky Sall bi mu fi nekkee
Taux d'endettement de 119%.
Léegi Macky Sall bi mu fi nekkee lépp 10 250, 10 150 milliards, sénégalais yi gis nañ mu def ci TER, def ci BRT, def ci centre Diamniadio Abdou Diouf, def ci Dakar Arena, def ci autoroute Ila Touba, def ci leneen ak leneen ak leneen. Léegi ñii ñëw, naka la ñu mën a lebee 10 200?